Non ne waay gaay fanaane dem de ko rajo buur la ca Yaasin doom ja ki day day rek dindi ko fi nag day day rek saxat bi def ko fenn lay jox nag day day sama fii dimbali ma rek ngir Yàlla ba ko muy maa demee ko def. Asalaamaaleykum coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que yéen ñëpp ci jàmm. Nam naa leen, bien vrai que yéen ñëpp ci jàmm. Damaa bëgg rek ngeen demal ma ci jaay ko diw, laaj ma leen ndax ñu ngi ndoowaan. Moi je ndoowaan deux fois, ma maison et ma place.
Oh, Sénégal bi problème.
Ah, dama la Tegal ma lool, tegal ma lii.
Yàlla bu demee amatu leen problème.
Dama fi yàgg Alaaji Bekkaay xale bi mën na laa bi dem la tey.
Ah, Malick Thiam.
Mu ne ko ay maay càmm xale bi boo ko séenee mu ñëw da nga naan jéem.
Waaw, dama fay seen buntu fi ngeen baal ma.
Xale yi wax seen buntu bi Ami Ndiaye la de. Xale yi wax seen buntu bi ne loolu rek laa bëgg a ubbee.
Buntu fi am jaay ko.
Xale bi mën na laa bi démb, mën na laa bi tey. Ay assistement papa boo ko séenee mu ñëw mu laaj kii la xale. Mu ne ko tàccu leen ko mbër maa ngi doo taxatale laaj bi leen fàtte promo nag mi ngi démarré. Laaj leen ma xale yi ndax ñu ngi njoowaan.
Am jaay, am jaay.
Ami Ndiaye moo fay sa buntu am na ko.
Wala foofu seen buntu.
Seex na ni mu affronté Ami Ndiaye. Ci nekk seen coow li bari na de, du ngeen wàññi tuuti. Ñi wuy téléphone la dañoo mel ni ay géwél. Ah, géwél yi fan yi dañoo yëngu de ak kii yi. Déedéet, série bi ak kii yi. Ñeeño yëngu nañ taa yi de. Ñeeño yëngu nañ taa yi de. Ñu ngi wax rek. Waaye nag jàpp leen ni lii nag dañuy yeete rek ci àddina. Xam nga théâtre, lu ñu théâtre ci àddina am na. Lu ñu théâtre ci àddina ngeen bàyyi ci xel rek am na. Bu ñu jàpp ni carrément ñi danoo yab ñeeño yi wala danoo yab géer ñi. Moo tax ñun géer ñi gore nañu de. Xam nga lu tax ñu gore? Parce que ñu ngi wax boobu ba tey di ñu xas te waxuñu benn yoon. Mais xëy na ak niñ ko waxee ak acte bi, mais jàpp leen ni carrément série la. Bu dul série nit ñemewul taxaw di ko wax, mais série bi dafay yeete, dañuy wane ni nit kenn du ko xeeb. Ndax tey naa leen wax benn affaire loo leen xamul. Bu nit deewee, géwél bu deewee du ñu ne armeeru géwél, ndax Yàlla yebuñu ko ba di ko wutal armeeru géwél. Bu géer deewee duñ ne armeeru géer, ndax Yàlla sunu borom yebuñu ko bay def armeeru géer. La même chose ñeeño bu deewee du ñu ne mukk armeeru ñeeño. Ñun ñëpp ñoo yem ca Yàlla. Wax ay wax yoo xam ni dafay metti doomu aadama. Nañu defaraat toogaay yi, defaraat jikko yi, xoolaat réew mi, communication yi ñu defaraat ko ba mu baax, parce que ñun ñëpp benn lañ. Nee naa la ku dee rek amul géer, amul géwél, amul dara, ñun ñëpp ñoo yem ca Yàlla ak yonent bi. Dëgg la. Léegi nag dañuy ñëwaat rek ci promo bi nga xam ne mooy promo bu mag bi, promo Korité. Matière dosage yëpp yokku nañ ko. Diw bu 5000 francs boo ko jëndee jamono ji may wax dafa fort, moom diw bu 25 000 bi ñoo bokk dosage. Nag waroo ko woon dindi de.
Téléphone bi.
Ami Ndiaye, non mais Ami Ndiaye dafa am son yu neex bi yi ma bëgg yëpp mi ngi foofu, waroo ko woon dindi. 77 369 04 45, 78 418 05 94 nga woote téléphone. Te góor day wuti lu mu def, nga toog ci live bi di dugal sa numéro, lan la lay apporter? Mina yow xanaa nekkoo ci bloquel Badara Gueye moom dafa am góor ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda, amuñu fulla. Man j'aime pas le góor bu ñàkk fayda. Man dama bëgg góor bu am fulla, góor bu am personnalité, góor bu am classe. 77 369 04 45. Naa def sëñ bi 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone, yéen foo leen mënti nekk ci àddina rek ñu fekk leen fa daal leen koy livré. Ngeen woote téléphone, tubaarkàlla macha allah. Nee naa leen ak Mame Ndiaye Savon international, nee naa la ak Mame Ndiaye Savon Sénégal, nee naa la ak Mame Ndiaye Savon Afrique. Foo mënti nekk ci àddina ñu fekk la fa livré la ko ak ni mu gën a gaawee. Waa boobu dina ma neex, yokkal tuuti tubaarkàlla. Ñu ñëw ci musique bi naan ko xolal lu ci waay man. Waaye su ma paree si foofu damay ñëw ci jàng waa koy yaay Fall Mame Ndiaye Savon, taalibe borom daar bi. Démb sa waay bu xewle woon, tubaarkàlla macha allah. Nee naa la sa waay bu xewle te demoo leen, xam nga ni dafay nekk moo tax sama waay kenn du yow bu taalibe borom daar bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant di la gërëm. Nga bëgg Mame Ndiaye te dawoo ci ok Mame Ndiaye rek nga bëgg te dawoo ci ok, lu ne ngay dégg ndax Mame Ndiaye Savon, lu ne la ñuy wax ndax Mame Ndiaye Savon, naan la emprunté ja ko say maas. Waaye tubaarkàlla yow ku la xool xam ne doo ko sóor say maas. Maa ngi nuyu waa ki Mame Ndiaye Savon yëpp, di leen sant di leen gërëm, di leen wax ne leen ndekete xale yi ñu ngi bàyyi xel, ndax démb am na ko ma gis mu naan waa ki Mame Ndiaye ubbi leen ma groupe ngeen jàppale ma, ma mel ni seen Mame Ndiaye Savon international. Ma ne ko yow xanaa wéro, xale yi toppuñu kenn, xale yi ci TikTok bi la ñi topp kenn kenn, ñi keneen ku ñu bëgg rek dañ leen ko yàllax. Ñi Mame Ndiaye dañuy topp, ñi maa ñoom ba àjjana, nit mënu ci dara. Xale yi nag jéem nañ, def nañu lu ne, groupe ba ñu gis sax new ma ci, ndax xale yi defe naa dañoo ubbi groupe may leen wax lu ñuy def ak lu ñu def, ñi seen groupe sax new ma ci. Tubaarkàlla macha allah, di leen ñaanal rek Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram. Waaye nee naa leen man ak yéen ba àjjana gën suur. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee rek seen xol yi day neex, am na ñoo xam ne bu ñu xëyee seen xol du neex. Ku ma ja tey xol bi neexul, mi ngi jooy rek, tey moo remplacé Fatou Kiné ci ay jooy. Kumba Ja dee ngi jooy rek bi mu xëyee ba tey. Kumba Ja li ngay jooy nag yow yaa ko xam, waaye Kumba Ja magum jëmm mu toll ni yow bi jaaw ko bi jaaw suuf toog di jooy rek. Man de xam naa ne ba man de gëj naa jooy, man lëy man samay rongañ a jeex, man gëj naa jooy de, te man te kenn ëpp ma naqar nag, waaye gëj naa jooy.
Man du ma jooy, man da baax, man gaynde la.
Waxuloo daa tegg démb natt jooy.
Kumba Ja de moo ngi jooy rek suba ba léegi, ndekkeegul de, mi ngi jooy rek. Ku ko naaj Kumba Ja lan ngay jooy, mu ne moom xamul lan lay jooy. Ma ne ko la waykat ba wayoon, yéen a war a jooy. Kumba Ja tee ngaa ñëw toog ci njoowaan wi, njoowaan wi de day féexal xol. Man de sama xol baa ngi mel ni yaay mis. Man jooyat yaay mis.
Xolu yaay mis ma.
Messi Messi.
Messi mu Barça.
Maa ngi nga ni man jooytuma looy, man dama am ku may nax fu mu ne jooytuma, defatuma dara. Li waykat bi naan yéen a war a jooy, man fi mu ne nii, fi mu ne nii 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 looy.
Pourtant Messi Dafa kii jooy la. Day jooy di wax, moo tax jooy day jooy di wax.
Dama am ku may waxtaan, daa am ku may waxtaanal waxtaan yu neex.
Jooy kee
Man dama am ku may waxtaanal waxtaan yu neex a neex, moo tax jooy. Kumba Ja xanaa amoo ku lay waxtaanal? Tee ngaa wuti ku lay waxtaanal. Ah Kumba Ja doo wutal Kumba Ja ku ko waxtaanal.
Moo doon jox ma ko ma koy waxtaane.
Ah Kumba Ja yee tee ngaa ñëw ci direct bi nag nga discours.
Kuy bay ba bay ba nee na natt bay ba nee natt jooy.
Ku ma jël natt jooy bi nga teggi démb ñaata la?
Ñaata litre?
Wooy allahu akbar.
Ñaata litre?
Kumba Ja àdduna bu neex bi lu la jaral ay jooy? Nga toog nii rek di jooy, lan moo la mën a naqari ba nga toog nii di jooy? Di waykat bi naan yéen a war a jooy. Ah Kumba Jaa ngi jooy, lu ma ci mën. Waa direct bi sax ndeysaan ñu ngi jooy, ñii dimbalee. Kumba Jaa ngi jooy rek, xaw ma lu muy jooy, wax fa dëgg Yàlla. Bi ma xëyee gis ko muy jooy, nee naa ko yow Kumba Ja lan ngay jooy? Mu ne moom jooy dara. Te tey sañsewul, sol na robe bu ñaaw. Tey sañsewul de, tey du ngeen ko gis mu sinam.
Ayda Ayda
Robe bu ñaawa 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 ñaaw la Kumba Ja sol, robe bu ñaaw ba pare toog di jooy. Te léegi yow da ngay jooy rek, tee ngaa dem tëdd nag.
Da ngay jooy
Ah nee naa ko lan ngay jooy, moom nee na waxul lan lay jooy. Man nag man damaa woo bët, man moom duma jooy. Man je pas le pleurer parce que kii ma pleurer non ne pleurer ma rien ne pleurer.
yow yomb
Ah madame Mbacke, Mbacke Balla ay sa sama waa ji, kenn du yow, nga baax bari valeur. Borom kii nu mu tuddati Zac Mbaaw. Tubaarkàlla li nga ma defal ci sama bés bii duma ko fàtte de, bés rek laa xaar nga dërmal ko. Madame Mbacke, Mbacke Balla ay sa kenn du yow.
sooy loolu.
Tubaarkàlla macha Allah, li nga ma defal ci sama bés bi, indil ma boolu fruit teg ci lu ne, yow mënu ma laa fay, damay ñëw ba sa kër seet si la. Waaye nee naa la xamal ni góor nga ko defal, ku baax nga ko defal. Madame Mbacke maa ngi lay nuyu bu baax, borom Zac Mbao. Mi naa lu ma ci xam, xaw ma ci dara de. Kumba Ja daar ba mu xëyee sol na robam bu ritax, rob boo xam ne taal bu mu romb rek dina ko lakk. Toog wéeru di jooy rek, dégg naa si duus bi la nekkoon di jooy. Ñu naan ko Kumba Ja lan ngay jooy, dégg naa mu génn di jooy. Ñu ne ko Kumba Ja lan ngay jooy, man ma xëy si ne ko Kumba Ja lan moo la dal tey sa bët yi daa neewi, mu sëgg di jooy. Ma ne ko lan ngay jooy, Kumba Ja waxul lu muy jooy. Man ma ñëw di direct di njoowaanu, lu ma ci man, ah lu ma mën ci ay jooy. Boo manqué kay bay jooy yaa ko yëg. Te jamono ji ne pleurez, ne pleurez, ne pleurez pas.
waaye
Fii la jamono nii la kaa la jamono,
Paa boobu
kaa la jamono kaa ne ma pleure pas.
am na luy faj jooy, doo ko yëg, paa bi faj jooy fii ma
Wala ne
Paa bi fa jooy dama nga ne ko Maam Ndiaye Savon ne rek xam day jooy nga moccal ko. Man daal ne pleure pas, man moi je pleure pas. Man damaa gisatu sax na lan moo jar jooy ci réew mi. Réew mi neex na de. Góofi yoo de boo ko amee ba ruy ba mu neex, laal ci ca beurre, def ci ca meew rek, daal di naan góofi yoo.
Daa doon jooy léegi parce que fii la faxas léegi nii.
Ah damaa daanoo jooy du bind.
Riiral ci tuuti fromage.
Ma def ci tuuti fromage bu tëb. Tee ngaa ruy, man de secret boobu laa am, ruy naan.
Tool da ngaa rese nii.
Damaa rajeunir ba pare taal sama clim jaaxaan.
Li ngay def nag ba jàpp
Ma ne ko taal sama clim jaaxaan ay waxtu am. Waaye pour toog nii di jooy, man amatuma lu may jooy sama réew mi. Man da baax ba ma juddoo ba tey awuma bànneex, damay jooy rek. Man jamono ji ñu toll gis ma lu may jooyloo ci àddina. Ah bu ngeen mënee dugg ci paasam rek ngeen laaj ko Kumba Ja lan ngay jooy, na ko wax. Ba pare man ñi daa mel ni sax dañoo ay gaaf. Fatou Kiné moo doon jooy, Fatou Kiné fan yii dafa pause, Fatou Kiné barki démb jooy, barkaat démb jooy, barkaatiwaat démb jooy, tey démb ci guddi ñoo tëdd Fatou Kiné jooy, tey Kumba Ja xëy di jooy. Ah yéen a xam nag li ngeen di jooy. Ah daa am ko koy bégal. Kon nag tee ngaa wuti ku lay bégal.
Réservation.
Ma ne ko tee ngaa wuti ku lay bégal.
Wala ñëw na nag daf fi day
Maam chéri waa bàyyi ba beneen, dégg nga damay direct rek laa jooy, laa ko bëgg a seetal ni Kumba Ja de laa bëgg a seetal benn way rek boo xam ni way wi ay jooy la rek, mu daal di koy fillere sa digganteeg jooy. Comme yéen seen famille da ngeen di wër di jooy rek, Fatou Kiné bu jooy tey yow suba nga jooy. Ah su buuxul ma leen. Yàlla na ma Yàlla musal ci yéen. Te li ngeen di jooy it Yàlla na këpp seen kaw. Ah ay magum jëm toog di jooy. Ah yéen a ngi lekk ba suur.
Ah man ndekkeegul woon kay.
Ah ndekkeegul.
Ndekkeegul woon mi ngi dégg.
Ay ba pare am lan moo neex. Ñii ay magum jëm ñu toll ni fu ñu toog rek di jooy.
Amul permis.
Tubaarkàlla macha Allah nag noonu la. Su ngeen paree leen ngeen dugg si compte am commentaire leen ma ko lan ngay jooy. Parce que nag bu ñu xamul lu muy jooy duñ ko mën a faj. Am xoolal ma way bu nekk. Man de lu ne mën naa kaa faj ci àddina.
Jooy wala.
Man lu ne mën naa kaa faj ci àddina waaye nag ci kaw ma xam li ngay jooy. Waaye ku ma xamul say jooy duma ko faj de. Lii moom Yàlla def na ko. Man maay docteur ci biir famille. Ñii nga pikiir, ñii nga joxi doom. Te nag bu fekkee da ngay jooy rek xaw ma la ngay jooy, da ngay am plaisir u jooy. Dama la yokkal musuwaar, may la courage, jëndal la garab pharmacie mooy bi nga xam day yokk dosage jooy, nga jooy ba xëpp.
Yow kii way na ko nu mu tudd te mu dëkk Ndar. Abdou Guissé.
Bul jooy sama nenne, bul jooy sama nenne, boo noppee sama nenne dinaa jëndal cadeau Noël.
Ayoo nene.
Ni ayo nenne, ayo nenne. Yooyu wol ma kii faram bi nu mu tudd, ki yor oto bu rouge bi.
Kanza.
Wol ma ko rek ma laaj ko kii lan lay jooy, nagam da koo bàyyi. Xale yi dañoo bëgg mbëggante de.
Kanza.
Bëgg dafa foor.
Kanza.
Xale yi seen bi yëpp bëgg la.
Kanza.
Liggéey leen na bëgg surtout pas. Am na benn faru ko la Fuuta de ko naan naa laa ton jam tuun jam tuun nene ma woni suude ma galle o, suude ma galle o.
Jam la. O numéro gaari. Lamba lamba no waɗi.
Ana xanaa sa far boobu booy jooy jaabare la lay may. Ne la am yaram jaar ja ci adim tuddati ja ci am na faru Pël Fuuta de. Xanaa ma woo Pël Fuuta si rek. Ah ñu woo Pël Fuuta si rek te Yàlla rek tax. Xëy na moo ko bàyyi moo tax muy jooy. Ah waaye yow tegal ma bul jooy sama neen ne bul jooy. Boo noppee sama neen ne dinaa la jëndal ka doon nawet. Abu ji waaye fu nag ñi réew nañ de. Ñi dañuy jëkki jëkk saa rek di jooyantu ñoom ñëpp lan moo leen daal? Ah man de barki Seydina Muhammad des na tuuti ku jooy sama kër. Barki Serigne Fallou Mbacke damay jël fiir nokku la ba nga day. Ndax Fatou Kiné mënul jooy bu noppee ku mbaja di jooy.
Tegal Abdoura trahir. Wala kii di wax trahir.
Sa dee nee na ñu fekkaraayi man de bëgg naa la duma la taaraayi ndeysaan ñaan maa ko Yàlla ay bal laa lay waxal publier la ko. Coow li bu baree yow la, histoire bu baree yow la, waaye focus bi bu baree yow la, millions yi bu daanoo yow la. Sama waa ji bul tontu waxi bañ, bul tontu waxi bañ. Nga baax bari valeur am personnalité. Waaw dégg nga juum naa damay wax rek. Am personnalité. Njoowaan wi nee naa la yaa dem ba sin indi ko sa ndeyee liggéey, waaye man mii sama ndey liggéey na, man mi ko jënd di njoowaanu. Ma ne xale yi ku ko bëgg rek tubaarkàlla da ngay woo jaal bu ba jaal jaam jaal ma ca ayra jaal ma neex maa woo sama waa ji. Tiitoo bëggee woo nga bari valeur. Démb ñaari oto nga ma yabal ba mu fees sama waa ji. Tubaarkàlla macha Allah nga baax gore. Bul tontu looy tontu. Yow xale yi ci réew mi ñoo takku ba dëgër ni boo tontoo ñu dóor la ba nga tëdd. Réew mi koo fi tontu ñu dóor la ba nga tëdd sama waaj. Man nag ku xulloog yow na ma ci boole. Man ku xulloog yow na ma ci boole. Ndax nag tubaarkàlla yaay sama xarit. Su ma ko waxee yaay sama xarit, su ma ko waxul yaay sama xarit. Ku bëgg Fanta na ma bëgg, ku bañ Fanta na ma bañ. Ku bëggul Fanta bëgguma la. Ku bëggul jaal bu ba jaal caam bëgguma la. Ku bañ Fanta mu bañ naa la.
Waa guy.
Waaye ku xulloog moom na xulloog man. Man maa ko wax, man Maam Ndiaye les bees mais moom. Ndax la jor biñ ko nee loo seq ak tubaab bi daana yàgg te lu yàgg dëgg la. Te maa ngi moom nag millions yi boolewuñu te internet bi boolewuñu, danoo àndoon mu metti loolu. Xanaa xamoo sama photo bi international, jox ma photo bi.
Dinaa jox ko
Bi ngay xamee ni Fanta damaa jig rek, bi ngay xamee ni jaal mu damaa jig, gis ngeen photo bi, photo bi gis bàyyi bala bàyyi ma damaa concentré. Gis ngeen photo bi, Fanta mu ma ko photo woon ci téléphone am. Te bii dencaguma sax 5 millions yu ma moomal sama bopp. Bii photo bii Fanta ma ko photo woon ci kiiwam, ci portable am. Te photo bi international la, dem na partout dans le monde. Sama waa ji jigati woon. Ku la bëggul bëgguma ko, ku Ku la bañ na ma bañ, ku lay waxal lu ñaaw na ma waxal lu ñaaw, maa ko wax les best moom. Waaye yow amoo looy tiit, amoo looy ragal. Xale yi xam nga la ñuy xëccante xarit bu rafet, te Yàlla may na la xarit bu rafet. Xale yi Yàlla may na la Beyoncé, Yàlla may na la xale bu jekk, Yàlla may na la xale bu fere, Yàlla may la xarit boo xam ne ay weenam fii la daanu ba pare maa civilisé. Am na xarit yoo xam ne ñaaw nañu xeetu ñaaw yoo xam Yàlla bu ma am yooyu xarit. Xanaa xamoon na xarit bu rafet c'est très important ci ànd. Taalal ma ko ma jam moom. Xeexkat bi ñëw na kay, xeexkat bi ñëw na, xeexkat bi ñëw na kay. 78 418 05 94. Yow taala ma way wi ba pare amoo connexion. Am yow yaa seytaane waroo woon dindi Ami Ndiaye. Ça va, nu def? Tubaarkàlla maa.